Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar ci nuyoo bi gën a rafet ci nuyoo yi. Tey julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak sahabaam yi. Kon gannaaw bi leen nuyoo, ñu ngi leen di jéglu bu baax ci guddee gi, fas yéene ñëwaat comme naafila yi ñu leen ko daan defal ci waxtu wi, muy ci Xuratul Ayni bi ñu daan jëlee ci Cheikh Souhaïbou. Di ziar bu baax mbokk yi te di leen ñaanal ngir yaatal gi nga xam ne nii bëgg nañ ko, ngir muy gën di yaatu, ngir bëgg lu baax rek, lépp luñ ci am rek Yàlla ñu ko séddoo. Kon tey naafile yi ñaareelu guddi gi ñu ngi leen koy amalee ci seen canal waxtu wi. Kon seen canal waxtu wi ci la leen koy amalee tey, mooy ñaareelu guddi gi. Kon bisimilah. Ñaareelu guddi gi, mu ne ñaareelu guddi gi ku ci julli juróom-benn rakan, rakan bu ci nekk Faatiha ak inna a'taynaakal 10 yoon. Kon mooy tey jii bisu àllarba ji ci guddi di guddi alxamis, moom ngay julli juróom-benn rakan di ñetti sëlmal. Rakan bu ci nekk nga jàng ci Faatiha ba mu jeex benn yoon, daal di jàng inna a'taynaakal kawsara ba saaru jeex 10 yoon. Mu ne kon bu ko defee des na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jógee fa mu ko doon defee, te des na ko bindal tuyaaba yi junni aj ak junni xumra ak yoolub ko saraxe junni dërëm. Mel ni na it ku seeti junni ñu wopp ak ku gunge junni néew ak ku jàng ab kaamil, te des na ko bindal tiyaabay des na ko bindal itam tiyaabay jaamu Yàlla 70 at. Kon masha Allah, mu nekk lu am solo trop. Tamit ñu fas yéene di ko def comme ni ñu ko daan defee rek, te ku nekk la nga daan def ci si ay naafale ak si ay lawraat nga def ko, say naafale kaamil yi nga daan def, muy kaamil Alxuraan yi nga daan def nga def ko ba mat, nga toftal ko ca, tey yaakaar ne lii ñu la ci wax ni mën nga ko ci am, ndax julli moom ab yaakaar rek la am. Tey gën di sàkku lu baax, te ay sàkku ca waxtu dog ya ñu cay ñaan baax. Ñi ngi dégg fan si imam Mbay, suñu imam suñu Mor Mbay di ko ci leeral ci côté yi ci waxtu dog wa ngir ay ñaan. Kon nag ñu ngi leen cee ñaanal baax, ñoom bëgg lu baax rek moo la ñor sax suur, ñu ngi puus ngir def lu baax. Ak Cheikh Amadou Rafaaya moom Cheikh Amadou Fadal di leen ñaanal baax, Yàlla defal leen tawfeex. Tey ñaax bi yenn borom xam-xam yi tamit aussi ñuy def ñu mel ni ñoom, di fexe ba bañ koy topp comme ni ñu ko jàngee, fexe ba muy méngoog suñuy kàllaama wolof ngir sama classe gi di ko mën di dégg, dina ci am solo lool. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Comme di gërëm seen canal waxtu bi bu baax a baax si njàpp ndalam.